Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barakatu Cheikhina al Xadim. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu yaakaar tey ëllëg Cheikhul Xadim, ñoo ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yépp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu sëriñ, sunu weesu na sax maam, xanaa dañ naan sunu baay, sunu xarit, sunu lépp, Cheikh Mouhamadoul Muntaqal Bachir. Di ci toftal sëriñ Ahmadul Muxtaar mi kilifa Daaru Xudoos, di ci toftal sëriñ Cheikh Madina. Di nuyu bu baax a baax a baax sama maam yu baax yi, sama sang yi, di ci jiital sëriñ Moustapha ibnu sëriñ Moussa ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir, di ci toftal sëriñ Mahmadan, sëriñ Baara ibnu sëriñ Mahmadan ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ci toftal sëriñ Abo moom Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Di nuyu bu baax it mbokk yi fi jaar ci suba ba léegi, te buñ ci tuddee sëriñ Assane Mbacke Gaynde Fatma, sëriñ Moustapha moom Cheikh Mamor moom Cheikh Mouhamad al Fadil, mu doy sëkk. Di sant bu baax, xam naa yóbbantewaat sëñ Abo rek ne ko sëñ bi ñu ngi koy sant bu baax, ndax téere bi lépp mooma, moo ci joxe ndigal, moo ko financé, moo ko préfacé, moo ko publicité. Kon nag deseelatuñu dara, ñun ñoo ko deseel, waaye wàccoo na ak ñun ci lépp. Te lu nu mën a nekk, lu mu mën a doon, mi ngi fi taxaw bu baax a baax. Te mënoon na koo defal ñeneen, ndax am na ñu ko gën a jege, ñuy as sëtam soo xam ne matuñu su ko sax sët, di taalibeem boo xam ne matuñu ko taalibe, te mu ëpp ñu sëriñ. Ñi ngi koy sant bu baax a baax, di sant sunu sang su baax si fi nekk yépp.
Deeti génn ci yow mi it du man ci yow Moustapha, maa ngi nii lew naa la jënd.
Ci 2 minutes ci téere bi ci boppam la moo waral ñu bind ko. Li waral ñu bind ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha itam, ndax Cheikh Moustapha dañoo seetlu ne dafa doon ku raar, ku dul waxtaanee lu bari, ndax dañoo seetlu ne dafa mel ne waxtaankat yu bari dañ koo xamul, dañ koo umpale. Xam naa li ko waral mooy pour nga wax ci dëgg-dëgg faaw nga gëstu ci bu baax a baax, ndax dundam lépp zahir rek la, ci nite rek la ko tegoon. Li tax ñu bind ko ci kàllaamay wolof it mooy ay wolof lañ, duñu ay naar, duñu ay tubaab. Ñu xam ne nag Tuubaa lañu dëkk, te sunu siibul ci li ñu war a njëkk a bind Tuubaa la war a doon. Ñu gis ne téere bi wolof yi ñu baree bari mën nañ koo liir léegi, moo tax ñu bind ko ci xeetu wolof wi nuy ngir mbokk yi man cee jariñu. Su jàllee nag danañ ko def ci yeneen i làkk insha Allah ngir mu gën a yaatu. Téere bi nag li ma waxoon rek dama koy waxaat, lépp Sëñ Muntaxa la, lépp lépp lépp, amul lenn lu ko ci génn, lépp moom la, lépp rek. Maanaam dama ko mënatut a sant sax nag, ndax li ma ñu defal ci àdduna te yàggaguñ fi daal, damaa xamatul lu ma koy wax, xanaa di ko wax jërëjëf Mbàkke. Kon daanaka ñuy wàcce sunu gàddu di santaat bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Moussa Mbàkke. Sant nañ bu baax, sant nañ bu baax, te am nañ kersa lool ci teewaay gi ak yàgg bi ci jotaay gi. Ñu ngi ciy tuub bu baax a baax. Serigne Mahmadan it ñu ngi tuub bu baax Mbàkke, Serigne Baara ñu ngi tuub bu baax Mbàkke, Sëñ Abo yi ñu ngi tuub bu baax ci jotaay bu yàgg bi, ndax seen sët si nga xam ne matu ko te ngeen ëpp ñu maam sax mu toogloo leen ci jotaay bi ëpp na lool ci noonu. Kon rek kàddu yi du lu kàddu sant, di sant bu baax, di sant mbokk yi fi teew yëpp, fondation Sopp Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ahfadu Cheikh Ibrahima Fall, sëti Soxna Faat Dia, sëti Cheikh Abdoul Khadar. Di sant bu baax kilifa yi fi yónnee it, ci buñ ci tuddee Serigne Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Ahad, Serigne Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Ahad, Serigne Basiru Mbacke Xaadim Awa Ba, Serigne Sidi Mbacke ibnu Serigne Abdoul Khadar, di sunu waay lool, di sunu maam. Di ci toftalit Serigne Sidi ibnu Serigne Abdoul Khadar, Serigne Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Bass moom. Xanaa rek di sant sunu mbokk soxna yi fi teew, te buñ ci tuddee Sunu meer bu ñaaw bee, soxna Asu Mbàkke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, daanaka mu doy, ak soxna Seynabu moom Serigne Mohamed Mbàkke Taïf. Di sant soxna Naata bu baax, soxna Naata Mbàkke moom Serigne Cheikh Madina, ak soxna Maam Faati Jame moom Serigne Moustapha Mbàkke Bumbaali. Kàddu yi daal lu kàddu yi sant rek, mënuñoo wax dara lu weesu sant. Mbàkke, ñu ngi sant bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.